Maa ngi leen di nuyuwaat yéen waa garage Darou Mousty, ndax janax dañu ko yóbbu Ndar dëkkal ko quatrième étage, mu wàcc gas, ñu yéegalaat ko mu wàcc gas, ñu yéegalaat ko mu wàcc gas. Genn góor gu ko xam romb fa ne leen kii bàyyi leen ko baadoolo la, loolu la xam. Président Macky Sall nag keroog talaata ba ma jàkkaarloog moom dama ko ni dangaa juum. Mu ne ma lu ma juumee, ma ne ko ba ngay def tête de liste soo ma tàgg woon Cheikh Bara Gueye nga koy def. Mu ne ma Soda Dieng wax nga dëgg, d'accord naa ak yow ci loolu, ku ñeme dëgg la nag, te la may wax Yàlla tax ma wax ko, ndax kii jël alalam, kii li muy ñàkk ci lii joxuñu ko ko, bokkut ak ñi ñu joxub xaalis pour campagne ñu tëdd ca. Te man li ma wax sànq moom lay waxaat, dana ma kompaloo génne ma ci parti bi, mais man damaa ñeme defante, ndax sëñ Moutala ko waxoon, nee na woon guerre baaxul, waaye boo ci xasee dugg na saf mondial, te guerre bi sama guerre day saf saf mondial. Moom mii moo ma tax a futtiku, damaa jàkkaarloog ay télé, jàkkaarloog rajo, wax naa ko Pape Balla Gaye léegi. Yàlla ak yonent beeg Serigne Touba seede ne Cheikh Abdoulaat mi ma yaakaar, ku ma xam-xam ma ci sëñ Abdoulaat, Cheikh Bara Gueye mii moo tax ma futtiku di campagne. Ñoom ñépp déggoon nañ ma ni fu ma toog sama place du ma fa buuse centimètre, waaye damaa gis as gor su set wecc, koo xam ni alal tiitalu ko, alal jaaxalu ko, macha allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Kilifa gu mu dugg ñu ne ko amoo sens interdit, waaye may garage bu ma taxaw, chauffeur saak apprenti ak coxeur yi ñëpp danañ génn. Fu ma bëgg a mitin, bu ma doon dem ba Kédougou, garage bu ma dugg ni dama faa bëgg a mitin, ñu ne ma ñëwal mitin. Ba Louga, Thiès, Dakar, fépp. Démb la woon du tey. Moo tax ma ne ko dama bëgg yow ni nga ma sagale jàppale ma, ñuy waxi pax ba mu xóot ñu ne dan ma cay suul, yow nga ñëw ne loolu du am. Ay da gay nuyoole ma ak moom di sama xarit benn bakkan, di jàmbaar yi fakk tëdd, ñu bokk bis ma ak moom, bu nu bokkutoon bis damay teew ci bisam, day teew ci sama bis, ndax montre yu baax yëpp bokk heure, waaye yi bon yaa nga ca horloge ba te duñ réparé ba mukk. Man nag li ma lay ñaanal dama la koy ñaanal ci barke sëñ Abdou Lahad mi ma yaakaar, ku ma xam rek xam sëñ Abdou Lahad laa gëm. Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd guyu, loo xam ne bakkan du ca rot, deret du ca tuuru. Tey képp kun def ci liste bi war na la sant, jox la ñaari loxo, te am naa yaakaar ne ndam day am. Mu musta a Macky Sall musta am ci département bi, danga ko teg ci ay loxo. Tey bu ndam amee nan xam ne Yàlla ak sa jëmm ji tax. Man nag yaa tax may campagne, damaa taxaw fii wax ko. Yow Cheikh Bara Gueye, na ma ko waxee woon Macky Sall ca palais ba, sa jëmm ji moo tax may campagne pour nga jàll. Te chauffeur sii danañ ko wote. Du garage bi dong lay dem, danaa dem garage Dakar, danaa dem garage su Daara, fépp lay dem dugg ci koñ yeeg koñaat yi. Mais sama rakk ju jigéen jee nekkal ma garage, maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. 2009 ba nëgëni ba ma duggee ci politique mu ànd ak moom ak borom këram bee ak sama càmmiñ ñi, chauffeur seeg apprenti yi. Man képp maa ñemee dugg garage fii ci kenn yuuxoowu ma, sànniwul ma doj, sànniwul ma xeer, mel na man Soda Dieng képp. Kon ñoom buñ ma xeebee, sunu ma xeebee tey lan ma xeeb bi pouvoir ñëwee, mais ba ñuy opposé ñemewun woon a dem fent dem. Barke Serigne Abdoulaye Mbacké, ba ñuy opposé ñemewun woon a dem fent ñëw. Fii nag maa fi indi Moustapha Lo, muy as gor moom itam, Yàlla na ko Yàlla wàll may wér, di ñaanal njabootam gii ñoom itam. Waaye Cheikh Bara, Yàlla na la Yàlla may ndam lu sedd guyu. Maa ngi la koy ñaanal ci sa sëriñ Daaru Xuddoos yi nga yaakaar la sëñ Modou Makhtar wax, dégg naa ko, dégg naa la sëñ Cheikhum Abdou sëñ Abdou Khadir wax, dégg naa li kilifa yépp wax. Am na noo xam ni boo ko bindoo noonu kër goo jub ñu tëj seen bu. Moo tax ab yar baax, tabe baax, te yiw baax. Sa yiw ak sa tabe ak sa baax, lu waay bañ bañ lëg nangul la ko, mën naa ko daw. Yal na la Yàlla lafal cat, sàmm la, Yàlla bu say noon ree ci barke Cheikh Abdoulaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf Seexul Xaddiim. Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko lool ak njaboot geeg dong yëpp. Amin, amin. Soxna Soda, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm.
Maa ngi jël nuyoo bu jëm ci ahlu oto, muy transporteur yi, chauffeur yi, apprenti ak coxeur yi ak ñi ñu ko bokkal ak seeni njaboot. Maa ngi leen di nuyu. Ngeen xam ne kenn laa ci yéen. Transport bi may def nag dadul en commun, dafay def transport u marchandise ak benn. Kon luy ñoŋal transport, fu ma taxaw ñu war ko faa wax, war ngeen a gëm ni dinañu ci wax lan ca war a wax. Noo ngi nuyu itam Sëriñ Xaadim Géey, waroon na maa ñëw seet si ko. Alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ni Yàlla dogal na seen diggante ak soxna Soda nii la mel, ñuy jël def si ko fii. Man ne li ngeen wax xam naa ko, ndax mën naa leen ko wax. Bi ma fi jëm see, am nañu woote wax ni foofu dafa sensible parce que xale ya fa nekk duñ maye dara, kon bu fa dem. Ma ne ah, danaa dem nag de. Ma ne leen kon li ma bëgg mooy sama xel nekkul woon sax ci gàddu koor yi nu àndal. Xam naa ne jàmm ak salaam rek laa fi fekk ak ndox mu sedd guy. Damay gëm ni ku fi dugg gis seenu melo dafa am lu tax, waaye xam naa njaboot gi ngeen bokk yàgg naa ak yéen. May nuyu chauffeur yëpp nag ak apprenti yëpp. Ma di leen yëgal ni su Yàlla dogalee ma nekk député, incha allahu, wàllu transport de am na lu ma ci mën a wax, te la ma ca xam du ma doy. Danaa wax maire Soda, sëñ Xaadim Guèye ak ñi mu àndal, nañu def réunion wax ma li nga xam ne moom lañ bëgg ko wax ci assemblée ba ñu bind ko ci kayit ma yor ko. Ndax assemblée ministère day jaar nga wax ak moom, ki yor mbay mi day jaar nga wax ak moom, bu ëllëgee ki yor commerce ñëw, bu ëllëgee ki yor affaire étrangère ñëw, bu ëllëgee transport, ki yor transport ñëw, bu ëllëgee, bu ëllëgee. Waaye fas nañ yéene nag bu dee transport, bis boo xam ne ministère transport ñëw na assemblée, daan ko wax liñ ko war a wax. Ndax transport bi bari na ay jafe-jafe te du ñu toog fii di ko lim, waaye ngeen xam ne nag xam naa ko. Oto yi ci gën a bari, chauffeur ba koy dawal, oto bee ko jëkk a judd, mbaa li ko oto bi mage tuuti la ci oto yu mu doona nag. Te loolu jàpp naa ni soppi ko war na cee mën a am. Kenn ku ne xam na mutation oto yi liñ ci teg léegi. Oto dama ko jënd mu dëkk Louga, ñu forcé ma, dëkkuma Louga, amu kër Louga, ñu ne ma da nga koy muté Louga. Soo ko muté Louga ba pare, jëlal kayit yi dem Njaareem, yóbbuwaat ko service di ñu soo ko def ci sama tur ak fi ma dëkk. Loolu teguñu ko fenn. Ma bëgg a wane ne rek li fi xew daal am na lu ma ci xam. Pont bascule yi ñu def, camion war a chargé 50 tonnes, nga ne ko 35 tonnes ngay chargé wala 40 ngay chargé, benn tonne bu ci ëpp ñu fay la xaalis bu dul jeex, tardeel la, mais mën na ñàkk. Kon ngeen yëg ni daal noog yéen noo bokk lu nuy bu doon jàngoro lu nuy faj, Yàlla bu mu ko doon, waaye bu dee lu ñuy bëgg nooy bokk di ko amandoo, te Yàlla na ni am ngëneel faawo. Soxna Soda mii nag ngeen yëg ni lii muy wax yëpp jikkoy boppam rek la ma jàppe, waaye Yàlla xam na ni sama farlu ci moom demewul noonu, dafa rafetal rek di nit ku baax. Waaye soxna Soda nag ku ne xam na ni waxuma ahlu oto de, waxuma chauffeur, waxuma apprenti, waxuma transporteur, waaye ku ne xam na ni tuñam yi bu koy ñepp di wax li mu gëm rek lay wax te Yàlla tax. Yàlla boole na ko ak yéen nag, mi ngi leen di tawatal, mi ngi leen di jàmbatal. Waaye na ngeen yëg ni beneen secteur bu mu doon, bis boo déggee mu jël kàddu di ca wax, bu daanee rek ñu ne kooku ku mu doon. Sénégal gépp ko xam fi mu nekk nii tey. Moo tax ma gëm ni nag bu luy jàllee président Macky Sall dana ko dalal, te gëm naa ne nag dana wax ak moom, te boo waxee ak moom dana xam li mu war a def. Moom kese laa gis ñu jëlee ko fi yóbbu ko présidence, kenn ku ne war a wax sa bëgg-bëgg, parce que foofu ku fa dugg rek fàtte ñëpp, li ci ëpp, li ëpp laa wax nag, wax sa bopp rek. Mu jonoog président Macky Sall ku toll ni moom ni ko juum nga, ñëpp taxaw, mu daaneel président bi nangul ko ne ko njuumte bi am na, mais nanga ma tax ci kanamu ñëpp.
Kon soxna si, yal na Yàlla guddal sa fan, sa yaram wi yal na ko Yàlla wéral te boole nu ko ne yal na Yàlla guddal suñuy fan, guddal sa fan, guddal fan yi transporteur rek, safoo rek, ahlu oto. Waaye nag ahlu Sénégal gépp nag, njabootu Sénégal gépp nag, ah, bëgguñu nag di toog fii di diggee, ndax loolu la gars yi mas di def, te noonu loolu taxu ñoo jóg. Am na sax ki ko wax ni kii mooy jëkk politicien bu jëkk a ñëw dugg ci biir garage bi def fi meeting. Ma di leen xamal ni ba léegi fii ma taxaw ak yéen defaguma politique. Président bi moo ma tànn rek, am yaakaar dugal ma ci biir liste bi, ni ma dugal naa la ci liste bi. Waxuma ci doomu aadama, bindu ma ko bataaxel, waxuma ci ko sëriñ, waxuma ci keneen. Te ba ma ko waxee, waxuma ko rek ma nangu. Wax naa ko ngante ma am, du ma politicien nangam nangam. Ànd nga ak ay politiciens, bàyyil xel, parce que booba dañuy def may tête def tête de liste département de Mbacké. Ma ne ko soo ko defee, politiciens yi ngay àndal 15 ans, ñii 10 at, noo leen di def? Mu ne ma ku la gën a yàgg ak man nuy jokkalante. Ma ne ko assemblée moom fa seen, xam nga ne yow mënuma ko xuloo waxante loo xam ne. Mu ne ma la ngay lañu li ngay wax fii moom lañ bëgg a dégg assemblée. Fu ma teg rek mu teggi. Ñu tàggoo quelques jours, ñu gisawaat, mu ne ma sëñ bi dugal naa la ci liste bi. Lii laa ci am. Liste boobu nag ku ci duggee noonu, say mbokk, say xarit, say wëlëre, say am nga jàmm ñoo la mën a jàppale ba nga ñaay li am. Politique nu ñu koy defee xaw ma ko. Alhamdulilah rabbil alamin. Nag ni ngeen ko gisee, samay doomi sëriñ rek ñoo ma wër fi ne. Boo ñëwee fa ma nekk, am na ku ma wax keroog ni ma li ma jaaxal liggéey bi ngay def te gisuma fi benn politicien. Ah, mën naa cee tudd ñetti nit rek ngeen xam ñi mu doon. Sëñ Abo Mbacke mu sëñ Moustapha Xasaayit moo jiitu, un mois ngi nii ci man lay xëy. Sëñ Abdou Lahatam sëriñ Aliou mi ngi fi ànd ak ñun liggéey bi. Sëriñ Abo mu sëñ Basiru Mbacke mu sëñ Modou Xabaan mi ngi fi. Sëriñ Abdou Lahad Daaru Mbacke ak sëñ Galas Mbacke Daaru Mbacke ñi ngi fi. Sëñ Aliou Fall Bada, surtout maam Saliou Fall la mi bokk ak maam Cheikh Fall lépp, kenn dox di gëm ak maam Saliou muy sëñ maam Daam Fall mi ko jur. Ñoom ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw, te woowuma ci ko Yàlla bind. Ñoo yëg ne rek dugal nañ ci liste bi, ñu ne xamuloo mbir mi nan la wër, wax la nooy waxe, wax la nooy defee, lépp ñoo koy def. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, waaye maa ngi gërëm waa Touba Mbacké gépp nag, waaye di jiital ci ngërëm li sunu kilifa yi, ndax fu nu fi dem nag ñaanal nañu ñaan yoo xam ne yaakaar bari na ca lool, dalal nu, teral nu, safoo nu, faale nu. Loolu nag ay donga rek lan bu ñu ko joxee dañuy jàpp ne jëmmi sëriñ bi ne ci ñoom rek moom lañ ñu ko joxe. Nu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.